Lay nuyu, di la masawu, di leen jaale El Hadj Amadou Katy Diop, nekkoon ku ràññeeku ci làmb ji. Ñu ngi leen di jaale ci turu Sénégal 7.
Waaw, ñu ngi bokk naqar bi ak ñëpp, ndaxte Amadou Katy Diop du ku ñuy présenté ci Sénégal, ndax taxawaayam bu rafet def na ko ci làmb ji, def na ko ci yeneen secteur aussi. Wàll wi ñu yor muy Médina, moom dafa nekkoon conseil spécial du maire. Donc liggéey yu bari yu ñu liggéey ci biir dëkk bi, daan ànd ak ñun xëy di ko bokk liggéeyandoo ak ñun, muy cër boo xam ni sonnal na ko Médina. Moo tax boo gisee mbooloo mi yëpp, mooy reconnaissance bi ñu am ci moom, ndax nit ku yàgg a defar la, nit ku yàgg a taxaw nit la. Yàlla na ko Yàlla yërëm nag, xare ko àjjana. Muy lu tiis, lu métti lool ci ñun.
Yaa ngi wax léegi conseiller la ci commune bi, da ngeen amoon relation particulière.
Ah non, Médina, boo fi nekkee doomu Médina te di sonnal Médina, te ku mel ni moom, turam ñun joxuñu ko ko, moom mooy jàmbaar, fexe ba ñëpp ràññee ko ak turam. Donc bi ñu ñëwee tamit, mu ne wàll bi mu féetee ma ngi koy dox, mais wàll wi doxal dëkk bi tamit, moom bëgg na cee dox, ànd ceeg ñun, ñu rafetlu ko. Moom tax ànd na ci ñun ci lu bëree bëri, ñu daal di defar Médina. Maa ngi rappelé au programme pavage bi dafa ànd ak ñun ñuy pavé dëkk bi. Donc yàlla na ko Yàlla yërëm daal, reconnaissance boobu Médina am na ko ci moom. Jërëjëf.
Ñu ànd xool le président des lutteurs en activité, Gris Bordeaux aussi, champion, di leen nuyu.
Baax waaw, comme diine. Billaay wallaay, boole ko wax. Billaay wallaay.
Champion, ñu ngi lay masawu, di la jaale.
Waaye ñu leen di masaw, di leen jaale li ñu bokk.
Alors, ancien gloire bi fi bàyyi ko, El Hadj Amadou Katy Diop, loo ñu mën a wax si jëmm ji?
Waaw, kon li ci ñëpp di wax rek naan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Boo gisee mbooloo mi fi teew yëpp, nga xam ne nit moom mën naa juger boppam. Waaw, nit la ku particulier, taalibe Cheikhu Tidiane, nit ku ñeme ponk juróom, jaama ko du Yàlla. Jumaa ji fii la daan defee lépp. Boo gisee mbooloo mi tey nii, di nga xam ne rek xel war naa dal, parce que doomu aadama dañuy wax ni bu fi jógee, ah, li koy gunge rek war naa dalal xel. Nit la, jullit la, jullit bu doon jëfee li Yàlla digle. Kon ñun ñi nga xam ne xam nañ ko, suñu xel war naa mën a dal ci moom. Waaw, Yàlla nag bu ko cat jiitu ci bàmmeelam. Waaw, dañ koy jaale nag le monde de la lutte ak fii nga xam ne fii mooy cosaanam, muy sanc bi bokk ci fukki pecc ak ñaar yi. Nekkoon na koo xam ne nag ci monde de la lutte la bokkoon. Actuellement nii mi ngi doon préparé ci JO yi nga xam ne tey ñu ngi koy waajal ci petite catégorie gi. Moom la ko konos joxoon pour mu tàggat xale yi nga xam ne ay xale lañ am 9 ans ba ci kaw. Ci préparation yi la nekkoon. Yàlla nag ñëw, te Yàlla nag moom bu soxlaa ñëppay ñàkk. Mais daal ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam. Lépp loo xam ne mi ngi ko doon jaamu Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla fulal ba nga xam ne Yàlla muur ko malaanu sutura ci barke Alxuraan. Taaliba Cheikh la woon, Tijaan la woon, jaamu ko Yàlla la woon, nit ku discret. Damay wax ni mbër, est-ce que sax dina mel ni sax qualité yi Amadou Katy Diop yor, est-ce que mbër dina mel noonu? Ñi nekkoon ak moom xam nañ ko, il est exceptionnel. Kon nag Yàlla na ko Yàlla yërëm, atte ko ci yërmandeem ci barke Alxuraan.
Yaa ngi koy wax léegi, ngeen bokk Médina, au delà de Médina, moom mu nekkoon ancienne gloire, def fi jaloore, yow tamit nga nekk champion en activité. Yan relation ngeen amoon yéen ñaar?
Relation yi mu amoon ak ñëpp, parce que ci ñun la mujjee. Nekkoon na Fass, jóge fa dem écurie Ndakaaru. Tey Yékini mi ngay dégg tey nekk roi des arènes pendant des années, moo ko tàggat, nekkoon ci wetam. Moustapha Guèye bi nga xam ne tey moo nekk na pendant des années, nekk ci làmb di régner, il est à côté de lui. Kon kook nit la koo xam ne qualité yi mu nekk ci moom, ku mu gunge rek, Yàlla ñi mu jot a gunge yëpp, Yàlla defal na leen jàmm, dëgg nañ leen, dëgg nañ daali ci làmb. Kon nga xam ne nit la ku am ay valeur. Ba pare métier bi mu doon def am ci xam-xam, c'est un lutteur gréco-romain, il a voyagé partout dans le monde, représenté Sénégal. Kon kooku tey wax dëgg Yàlla marqué na ay preuve am. Au delà ci sport bi, nitu diine la woon, am diine. Xam nga diine, mën nga nekk jullit te doo am diine. Jullit la woon, am diine, di ko jëfee. Jàkk ji ku ko miin la, jàkk ji xam na Amadou Katy Diop. Kon jullit la woon bu doon jëfe diine, parce que nit mën naa nekk jullit te du jëfe diine. Nekkoon te ñi ñëpp mën nañ ko seede. Imaam Ati Diop bii Doon ko ñaanal seere na ko. Kon Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam. Yàlla njaboot gi mu fi bàyyi, Yàlla na fi Yàlla teg loxoom ci barke Alxuraan. Ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp, di leen jaale bu bari.
Ñu ngi lay masawaat bu baax a baax, champion. Ok. Deuxième.
Cheikh.
Lu yàgg rek balaa ñoo tàmbali farata bi. Ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga présenté wu, Papa.
Maa ngi laa ziar bu wér, ma macha Allah. Ba lépp jàmm.
Ñu ngi leen di masawu, di leen jaale.
Ah, mais kii sunu dëj la ñun ñëpp, ndax mooy koo xam ni boolekat la, fu mu nekk lu baax la fay wax. Vraiment Sénégal ñàkk nañu, mais Fass a gën a ñàkk, ndax moo fay kilifa, moo fay bàyyi, mooy lépp. Di ñaan rek Yàlla na ko Yàlla yërëm te jégal ko. Fi mu dëkkoon nag xam nañu mooy kan, ndax nit da nga am dignité, te dafa am li dignité. Fi mu nekk boole rek, boole nit ñi rek, di du yow du xajale waxtaanu nit ak nit, mais doo ko dégg ci lu bon ak leneen. Ndax man nekkoon naa Fass, yàgg man yàgg naa fa lool, mais wallahi azim, barke Cheikhou Tidiane, ku baax ngi ni. Li mën a wax mooy loolu, moom yaa ko yërëm, na ko yam te jëkkal ko. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Mi ngi noonu mbokk yi, ñu ngi koy waajal li nga xamante ni moo di farata yi ci li nga xamante ni moo di ci jullee bi. Ñu war ko yóbbu fële ci cimetière musulman bu Yoff, ñu fay jébbal boromam, muy bërëb bu mujj El Hadj Amadou Kati Diop. Bàyyi ko fii démb ginnaaw match Sénégal France bi mu jeexee, mu am malaise ci ay xibaar yu ñu jot a jot depuis démb. Kon donc mbokk yi, mi ngi noonu, ñu ngi koy waajal jullee. Hamidou, il faut que ñu changer position. Changer position.
Yaakaar naa dañuy jullee nii sax.
Acca, ñu ngi lay nuyu, grand.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay ziar bu wér a wér.
Lay masawu, di la jaale sa wayjur bi nga xamante ne bàyyi ko na fi, muy di El Hadj Amadou Kati Diop. Looy mën a wax ci kàddu seede jëm si jëmm ji?
Waaw, jëmm ji moom mun nañ ko, ñun ñëpp mun nañ ko jaarante, ndax suñu papa la ñun ñëpp, moo ñu yar, moo ñu defal la paa bu baax. Doo ko dégg si dara, boo lu ko métti ak lu ko naqari sax mënoo ko gis si moom. Waaw, paa boobu la, paa la boo xam ne ñun daal mu man instant mu sama xol fees na fees boo xam ne sax pour wax si moom sax day xaw a diis si man, ndax moo ma defal lépp, moo ma jàngal bëre ba may xale ba màgg ba dem ba mën li ma mën, ñëw nekkaat entraîneur, nekkaat si ginnaaw mu may jàngalaat, ma nekk adjoint ba léegi nii. Buñ la wax, buñ mujjee wax téléphone, même pas 4 jours sax, moom moo téléphone naa ma xale yi bàyyil veyal si xale yi ndaw yi, veyal si xale yi am 15 ans, 15 ans, 16 ans yi, veyal si ñoom, parce que ñoom ñoo war a nekk avenir ëllëg yi. Dem barki dem rek mu ma koy wax par téléphone. Xam nga kooku, xam nga paa la boo xam daal saa yi lu la waaye mun tax lu paa bu baax la, am taalibe, am diine, te waxtu fu ko waxtu fekk waxtu du ko raw.
Écurie Fass, Gris Bordeaux mu ngi wax léegi taxawaayam foofu.
Mais écurie Fass moom moo la muy Tafa Gueye, ñun avant ñun sax suñuy papa, suñuy nijaay moo leen tàggat si lépp ba si Moustapha Gueye. Kon kooku ñun amuñu fayam. Luñ ko mën a fay di ko ñaan Yàlla fu mu dem Yàlla teere ko si arjana yi gën a kawe. Di ñaan Yàlla, Yàlla teg loxo si njabootam. Waaw, ndax paa bu baax la, paa bu baax la. Paa bi daal bu ko Yàlla fayee xolam, njabootam dara duñu yëg dara loolu métti si àdduna, incha Allah. Waaw, jërëjëf waay, jërëjëf.
Ca papa, ñu ngi lay nuyu.
Waa, jàmm rek, salaamaaleykum.
Ñu ngi lay masawu, di la jaale.
Waaw, ñu ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Kii nag maa moom dañoo dëgg.
Kii moom mu ngi tuuree xewal.
Daanaka ku ko jege woon la, daanaka moom mënut a eggale ay kàddoom sax, ndax ku mu ñàkk, comme niñ ko waxee rek, Gris Bordeaux la, maire Bamba Fall, kuy defar la, kuy dajale. Bu ngeen gisee mbooloo mi taxaw, muy Fass, muy Médina, muy Colobane, ñëpp ñëw nañ. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la masaw, di la jaale El Hadj Amadou Kati Diop.
Waa kay sëñ bi, maa ngi leen di fay tamit, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziara bu baax tamit aussi. Tonton Kati moom suñu papa la joo xam ne man bi ma ko xamee yàgg na. Daanaka Yaxya Diop Yékini moo taxoon ma xam ko. Voilà, booba jamono yooyu nekkoon écurie Ndakaaru. Waaw, mu nekk nit boo xam ne gor la woon, ku bëggoon jàkka ji. Démb sax dama dégg ñu ne émotion football bi moo tax mu génn àdduna.
Effectivement.
Bi mais ma lay gën a seedal du nit boo xam ne am na émotion boobu. Moom nitu Yàlla la, nit goo xam ne nitu diine la, moom dara yëngalu ko woon. Donc du émotion moo tax, xëy na jouram dafa tombé rek, xëy na Yàlla def mu génn ci àdduna.
Kon ñu relaté ci presse bi depuis démb que ci suite malaise mu am match Sénégal France bi, du am du dëgg?
Non, moom du woon genre nit boobu, du woon genre nit bi nga xam ne am na émotion boobu. Maanaam nit la boo xam ne maanaam boo ko jëloon àdduna teg ko ci kaw kanamam kawam, du tax mu yëkkati kawam. Waaw, nit la boo xam ne vraiment nit boo xam ne bu pesé, bu wàccee boppam. Waaw, am iman, ragal Yàlla. Daanaka bi mu jógee Màkka daaw u daawati jeeg, jour bi ñu koy tete, ñi ñaa ngi koy xaar, mais mi ngi dugg ci jàkka ji julli. Donc nag bon, xëy na tombé moo waral ay gaaf, tombé moo waral ay gaaf, mais nekk nit boo xam ne amul émotion ci émotion bi ñu naan football bee tax wala nangam nangam. Voilà, parce que moom dara fukk ko. Waaw, muy koo xam ne man dama ko xam bu baax, parce que barki démb ñu ngi waxtaan ci guddee ba muy seede ci lu baax ci moom. Donc moom ndekee benn fan ko desee. Voilà, muy nit koo xam ne vraiment ku ma bëggoon la aussi. Mu nekk koo xam tamit sama papa la, sama xarit la, sama lépp la. Daanaka man damay sax rus bu ma gisee ma dawal sama moto ba egg ci kawam, ci koñam, day tëb nuyu ma. Waaw, mu nekk lu yàgg te Yékini moo taxoon ma xam ko. Boobu ñu ngi nekkoon écurie Ndakaaru. Voilà, ñu xamante bu baax a baax. Donc nag émission yi nga xam ne yi ngeen yaakaar, loolu du émotion bu ko loo ko yóbbu. Non, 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 moom du nit boobu, genre boobu dafa tombé rek. Waa, dafa tombé rek. Waa, voilà, xam nga tombé moom mooy war a ay gaaf. Macha Allah. Waaw, maa ngi leen di gërëm baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla xare ko àjjana. Voilà, merci beaucoup, jërëjëf.